Dox diggante Maam Alaaji Malick ak Serigne Touba. Bokki wuñ ci Maharam dong, ñu bari xamuñ ko. Bokk nañ ca Mbàkke, bokk ca Ndaam. Maam Maharam Mbàkke moo jël soxna suñuy wax soxna Joosi Sekk, ma nga dëkk ci Njoosi. Alaaji Abdou Aziz mas naa wax ci nettali ne bi mu ñëwee Touba te Serigne Mouhamadou Moustapha yebal ko mu dem Ndaam nuyu ji Serigne Ndaam Abdourahman Lo, dane ko maag sa baay ña nga bokk ci Njoosi. Soxna soosu moo fa am ñaari doom. Ahmadou Farimata mooy taawu Maam Maharam, moom la sancaloon Mbàkke. Maam Maharam mësta dëkk Mbàkke, dafay ñëw sanc ko, dëkkal fi ab taawam, dellu Mbàkke Jolof. Fa la gane àdduna, fa la faatoo, fa lañ ko denc. Rakkam Ceerno Farimata moom la tudde Maam Masamba Caam mi ko doon jàngal xam-xam te jàngal ñu bari ci réew mi. Ceerno Farimata Samba Caam la tudd. Ceerno Farimata moomu moo jur soxna Mati Joosi. Maam Maharam Farimata Sekk la jële Njoosi, am ci Ahmadu Farimata ak Ceerno. Ceerno dellu kër nijaayam, jël fa soxna Joosi Sekk, am ci soxna Mati Joosi. Soxna Mati moomu moo jur maam Ousmane Si mi jur Alaaji Malik radiyallahu taala anhu. Waaye Ceerno Farimata moomu it moo jur soxna Xadi Mbakke mi jur maam Ngañ Xadi Ñang, way juru soxna Safiyatu Ñang, maami xalifa bii teg. Ceerno Farimata nag amoon na ku mbokkal bàyyi mu maam Balla Aïssa. Maam Balla Aïssa du sëtub maam Maharam, mooy caatu maam Maharam. Bi ñu sancee Mbàkke Bawol, 2 at après ci la gane àdduna. Maam Maharam tudde ko baayam. Maam Maharam Muhammadul Xayri la tudd, baayam di Habibullah. Balla wala fee koy dagg naan Habiballahi la ñu dagg naan Balla. Baayam la ko tudde, mooy caatu maam Maharam. Mi ngi gane àdduna 1196 ci hijriya ca Mbàkke Jolof. Maam Cerno Fari, maam Balla Aïssa moomu moo jur maam Mor Anta Sali, way juru Sëriñ Tuuba. Waaye ñu bàyyi xelit ne maam Maharam moomu moo jur Ahmadu Soxna Busa, mu jur maam Astawaalo, mu jur Soxna Jaara Busa, way juru Sëriñ Tuuba. Waaye ñu bokkaat feneen nag foo xam ne ñu bari xamuñ ko, tamit lu mat a leeral ndax ak mbokk day lu am solo. Dem ba bintaloo doomi Muxtaarum Ndaam, Daam Isa jikku nga xam ne moom meññi sant loo ñëpp. Dem ba bintaloo moo jur mbërgu sene ba, jur njaay sene ba. Sene ba gay mooy seen ndey, ab jaafuñ la. Mbërgu sene ba moo jur Balla mbërgu, mu jur Dàmburi Sàmb, mu jur Sëliloo, Sëliloo jur Anta Sali, mu jur Maam Mor Anta Sali. Njaay sene ba bokk ak mbërgu sene ba ndey ak baay moo jur Aram Loo, yaayam di Kumba Caam. Aram Loo jur Daraman de wele, Daraman jur Bakari dem, Bakari wele, Bakari jur Maam Fàdd wele. Kon ñoom ci meen ak ci geño lañ bokkee. Loolu nit ñi dañ ko war a xam, turaas la, mag ñi xamoon ko, moo tax ñu doon ko dund. Responsabilité bi gën a rëy ci njaboot gi mooy umpule seen démb. Waruñoo toog kenn den ko waxal, waruñoo toog nit di ko jaawale ci seen kanam. Lu ñu war a xam la, mag ñi dañ koo xamoon, di ko dund, di ko sàmm ci xeeti sàmm yépp, di nemmikonte, di siyaarante, lu baax lu ne ñu di ko waxante. Am na ay hadaya yoo xam ne Sëriñ Abdou dafa indiwaale na ko, kenn ku bokk ci Sëriñ Abdul Xadim na ko indi, koo xam ne Ceerno Farimata mii nga xam ne ci la maam Alaaji Malik soqi ko, ndax Ceerno Farimata, Ahmadou Joosi ak Mati Joosi ñoo bokk ndey ak baay. Ahmadou Joosi moomu nag moo jur Daamu Seynabu, mu jur Sëñ Ibra Fari, mu jur Sëriñ Mamoor Sey mi taalif téere yi di ci leeral askanu Mbàkke, mbokk yi ci bokk yépp. Ci sëñ Hadi Touré ñoom maam xale mu jaxate ñëpp a ngi ci. Loolu mbokk yi lu ñu war a xam la, ndax lan? Taallamu min ansaabikum ma tasiluuna bihi arxamakum. Ndigal la, du rek waxkati lu baax yi lañ ko bàyyi ñu di ko wax, dañ ko war a jàng di ko dund, ndax wattaqullaha alladi tasaaluuna bihi wal arxam. Loolu ñu bàyyi ko xel. Kon loolu di lu am solo loo xam ne Sëriñ Tuubaa nag ci la yaroon ak njabootam, da leen a yaroon ci Fonk mbokk ak di ko dundal. Léegi Sëriñ Muxtaar Kebe ñu ngi koy sant ci kàddu gu am solo gi, delloo si nit ñi ci tawxiidul kalima taxta kalimati tawxiid. Lu am solo la. Ci biir waxam wax na bayit woowu sëriñ bi waxoon ne wala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allah. Waaye moo waxoon nit moom Sëriñ Tuubaa ne al muminuuna ixwati wal muminaat lii axawaatun wa xayaati xasanaat. Way gëm Yàlla yépp samay bokk lañ, góor ñi ak jigéen ñi. Sama dund gi nag fas naa yéene mu nekk aw yiw ñeel ñëpp. Moom mooy koo xam ne mësta xàmmee ñoñam ak jàmbur, buy ñaan ñëpp lay ñaanal. Irham jamia al wara yaa haadiyan radaa, buy ñaan ñëpp lay ñaanal. Waccal jamia al muslimina ajmahin, di ñaan Yàlla musal ñëpp, sàmm ñëpp. Foofu la ab jullit war a ne. Ci am njàngaleem bokk na ci lu mu ñu waxoon nit lii Sëriñ Moxtaar doon wax léegi, ku jàpp ne yaa féete kaw kenn, yaa tiim kenn, yaa raw kenn, Sëriñ Tuubaa noonu na fa kullu man yanzuru fawqahu al kilaab fal kalbu xayru minhu duna al irtiyaab. Bu la kël bu rombee nga jàpp ne yaa ko gën, keroog kël boo la féete kaw, ndax mbindeefum Yàlla la manqué la ko Yàlla sant, yow nekkoo ci li Yàlla sant, yaa ngi def leneen. Yooyu ndono lu ñu war a jël la. Kër Sëriñ Tuubaa moomuñ ko, li Alaaji Maalik tënk waa kër Alaaji Maalik moomuñ ko, ndonol diine la. Kon kilifa yi nañ soññ nit ñi di ko jàng, di ko xam, ba ca yu ñu dem dundal xol yi ci xamal leen seen maami diine yi fi nekkoon ba samp fi diine mu dëgër, dara mënu ko yàq. Coow yu bari rek dana am, waaye mënu su ko yàq ndax liggéey bi ko liggéey moo dëgër. Waaye nag sàmm ko warteef la. Masuuliya bi Sëriñ Muxtaar doon wax ak amaana ndono lii ci la bokk. Loolu nag Sëriñ Tuubaa yaroon na ci njabootam ba fu lu baax baaxee nangu nañ lu baax la. Sëriñ Tuubaa daa waxoon ne fu ngeen romb ñaan gu baax gu waa ju baax daf jël leen booleeg li ma jox, fa hiya nuurun ala nuur, fa hiya nuurun ala nuur. Moo taxoon mu ne fa kullu wirdin yuridul murida. Kon lu baax lu ne ci keppaaram. Tey ji sëriñ bi lim ne léegi ci njaboot ñi fi teew sëti Sëriñ Baara Ñang. Sëriñ Baara Ñang wérdu Tijaan la yoroon ba ni mu génne àdduna ci Tuubaa di ilimaani Gede, wérdu Cheikh Ahmad Tijaan la doon wérdu. Bari na loolu ay taalibe yoo xam ne ci ron Sëriñ Tuubaa lañ nekk, ñu yor wérdu Xaadir, ñu yor wérdu Tijaan. Sëriñ Tuubaa dëgëral leen ko, bàyyi leen ko, xamal leen ne fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida sawaun intama ila al jilani aw intama li Ahmad at Tijaani id kulluhum qataan ala sawabi. Benn mun id kulluhum dalla ala sawabi. Loolu lu ma taxam la. Loolu nag njaboot yar nañ fu ñu mës a dégg lu baax nangu ko. Moo tax gis ngeen ba Alaaji Abdu radiyallahu anhu génnee àdduna, bokk na ca maraate yañ ko defaloon. Sëriñ Moustapha Saliou ñëw na fii, ma ngi ko tàmbulee woon rajulun bi yumni xayaatihi daxika al wara wa bi faqdihi bakati samawatu al ula. Waaye am na it ab jarbaatam mi ngi ci mbooloo mi ànd ak Sëriñ Abdou Samad, Sëriñ Xalil Mbàkke, doomi Sëriñ Moustapha Hafsa, waaye yaayam di doomi Sëriñ Saalihu Mbàkke radiyallahu anhu. Ba Alaaji Abdou Aziz génne àdduna ci luñ kenn yëgut fii, xam na ne maamama kennu ci diine moo mabbu wa xuqa lahu an yurtha. Ci la bindoon xasida tàmmulee ko faqada al bilaadu bi asriha ahad al anaasiri lil makarimi wattuqa dabba gana faqada al bilaadu bi asriha Abdal Aziz al qarma man fi xubbi rabbi qad fana bakati zawaya fi Ndakaaru wa gayriha wa kada tawaifu kaafatan fi qutrina. Kon di lu am solo yooyu di ay ndono yu ma téye. Tuubaa foofu lañ nekk, gëm nañ ne ndono yu baax yi fi nekk yépp alal seen alal la, ndax sunuy maam ñoo ko liggéeyoon. Kon nañu jàppalante ci sàmm ko, dundal ko, moo gën yeneen yi. Moo tax it xew-xew bi mu amee, Sëriñ Abdou Samad jenn doomam ci gone yi kuy jàng, bi mu ko yëgee da cee yónnee bay di wax ne ilal axi fi jaksaawa man jadduhul jaddu taxiyaatu xubbin maa lahu abadan xaddu. Moom mooy maamam, ndax mooy su maam di maamam. Li tayiidi xablin min mahabbati qad ataaka bil xubbi min Tuuba shaqiqatukum wafdu ala rasihim sibtul xadimi wa shibluhu wa aashiquhu Abdu Samad man huwa aljundu bi idnin min alqarmi alxalifati muntaqa bi aydihi fiina al amru walxallu walaqdu wa nushhidu rabbal arshi anna nuhibbukum kama kaana yahwa jaddakum jadduna alfardu adaama lana wa sawfa nadallu Wa sawfa tazallu al usrataani ahibatan ashiqaa axdaanan wa in aaqana bu'du. Adaama lana xabla alwisaali ila huna wa zaxzaxa man fi qalbihi albughdu walxiqdu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.